Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay ziar kilifa gi. Di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Yoof yëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xamante ni tey mus nga yeewoo Yoof rek, ñu ngi lay nuyu. Yaa xam nga nekk fi, yaa xam nga bañ fay nekk. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa kër gi, kër gi nga xamante ni man bi ma ñëwee fi laa dal. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama mère bu baax bii toog ak sama xarit bii nii, nuyu ñëpp.
Ñu bëggoon xam ndax Yoff danga fi bari tànk wala spécialement rawante gaal bi moo la fi indi.
Waaw, su dee bëgg ngaa dégg dëgg, bi ma juddoo ba tey maa ngi soog a ñëw Yoof. Bi ma juddoo ba tey sama tànk mu ngi soog a tegu Yoof.
Lu ko waral?
Lu ko waral, dama bëriwul li may génn rek. Toog naa 7 at dugguma Dakar. Ndar gi ma demoon fan yii sax maa ngi soog a dugg Ndar bi ma juddoo ba tey. Bi ma juddoo laa lëlu, dama toll si génn nag, moo tax may génn ba tey nga mën a am lii si man.
Karamba lay wuyoo, dëkk Mbuur, ñu gën ko xam si pàcc. Ana lu indi sa pàcc?
Sama faj lu koy indi, Yàlla mooy maye, te gars yi dañuy nangu lu Yàlla maye. Mais gannaaw Yàlla suñu borom, su dee wàllu xam-xam, man jànguma ko. Doon doomu tuur, juddoo si tuur, màgge si ay tuur, surtout Kumba Ngule, surtout Mbarak lu sama barke maam, barke borom ñetti guy yi, sama barke maam Karamba, sama barke maam, barke borom ñetti guy yi Karamba, surtout Kumba Ngule, surtout Mbarak lu juddoo si tuur, màgge si tuur Karamba. Sarawule sarawule cee sarawule muso sarawule yaa fenjugu yaa fenju maa jinne sarawule mbaakee san san sarawule sama barke maam Karamba. Maanaam damaa juddoo si tuur. Sama xaru ngénte biñ ma rayal man, sama xaru ngénte bi nga xamante ñu ne tey Karamba la ñuy ngénte, sama xaru ngénte luy yàpp dañ see dagg dajale lépp yóbbu si tuur yi. May fer fere si tuur yi. Xam-xam bi may liggéey, ma fekk sama wàllu baay, sama maam daan ko liggéey, ñu nangul ma. Ma fekk sama wàllu yaay, sama maam daan ko liggéey, muy tuur yi may wax nii, ñu nangul ma. Ñetti xam-xam yu bokkul laa boole ci liggéey te ñépp a ma nangul.
Ah.
Waaw. Loolu amul, ah, dama koy preuve la.
Muy ban ak ban?
Lépp lan ak lan la, waxal li sëriñ di liggéey si àdduna yépp. Waxal lu sëriñ di liggéey, war a liggéey si àdduna, ma wax la si jaloore bu ma si def, may naa la ko.
Li sëriñ di liggéey si àdduna tey buñ siy wax.
Comme kii, comme koo xam ne kurus la yor di ñaan si sëriñ, mu ne moom sëriñ la. Wax ma si jaloore bu si nit def, ma wax la ci bi ma ci def.
Loolu dama si laal tuuti. Li tax ma si laal tuuti mooy Karamba dañ ko tuddee le Messi, tuddee ko le roi du ballon. Tey boo laalee le roi du ballon, amul lu Karamba deful si football. Karamba, loolu nga def si football noonu, àdduna yëpp di ko xam. Lan la maanaam loo link ak état bi la, wala li nga xamante ni da nga koo def ngir sa bopp te Yàlla rek tax? Parce que gis nañ ni mel num yow seul yaa taxaw daggoon sa bopp keroog fële nga xamante ne mooy jam ñaaju na yaay inauguré stade bi, te yow yaay inauguré stade bi. Loolu lan la? Loolu liggéey ak état bi la wala sa objectif boo jëlal sa bopp?
Waaw, loolu sama kii bu ma jëlee sama bopp la rek, parce que man musuma lekk xaalisu état. Man musuma lekk xaalisu état, musuma lekk xaalisu fédération, musuma lekk xaalisu équipe nationale. Te équipe nationale woo nañ ma ba sonn, ñaata yoon lañ ma oo ne ma: "Karamba, ñaata lañ lay fay?" Man leen bu ma kenn fay dara. Li ma ñor mooy Sénégal gagné, te damay gagné. Mais bu Sénégal gagné, da ngeen fexe ba gëdd bi ma moom na ngeen ma ko jox. Te boobu ba léegi maa ngi xaar gëdd bi, kenn joxaguma ko.
Gëdd bi mooy lan?
Gëdd bi, est-ce que ñoom am na ku ma si seeti? Te buñ jaaxle dañ may woo téléphone.
Pour nga ñaanal sa équipe bi.
Waaw, te heure bu ma ñaanee mu am ndam depuis 2019.
Kon ñu la doon woo ñoo la.
Maa ëpp ay vidéo si YouTube bi, maa ëpp li ma wax si football, jamais amul benn vidéo bu dem VAR.
Amul benn vidéo bu dem VAR, te gis nañ ñoo xamante ne dañuy wax lu négatif di dem VAR.
Benn vidéo bu dem VAR, te su ma nammee wax li may wax, damay bàyyi ba mu des 3 jours ma wax ko, dugal ko YouTube, dugal ko TikTok, dugal ko fépp, àdduna di ko seetaan. Te li ngay def nii, boo ko dugalee, ñu bëri nañ ma seede si àdduna bi, parce que teg nañ seen bët.
Est-ce que mën nañu xam ban xeet nga?
Man?
Waaw.
Man lépp laa. Am naa maamu saraxule, am naa maamu pël, am naa maamu bambara.
Laaloo si lébu?
Pire boo ma nee laaloo si lébu, damaa juddoo si lébu. Ku juddoo Mbuur tefes, man fi ma juddoo, boo taxawee comme géej gi nii nga koy séene. Fii may waxee yow, sama papa fi muy fanaan ak sama yaay, boo taxawee da ngay séen géej gi. Fi laa juddoo, fi laa màgge, dem géej, def métier géej ba doon capitaine ci géej. Li may wax, Moussa Bey mën na ma seede. Yóbbu naa gaal guddi, yóbbu naa gaal bëccëg. Métier géej amul lu ma amul lu si ab mool di def lu ma yéem. Amul. Amul lenn lu mool di def si géej man lu ma yéem. Commerçant, amul lu benn commerçant di def lu ma yéem.
Sëriñ amul lu benn sëriñ di def lu ma yéem. Jinne amul lu benn jinne di def lu ma yéem. Dëmm amul lu benn dëmm di def lu ma yéem. Xam nga lu ma yéem? Yàlla suñu borom. Yàlla rek moo ma yéem. Yàlla moo ma yéem parce que mosuma ko gis. Yàlla rek moo ma yéem ak yenent bi.
Xam-xamu Alxuraan, xam nga si dara wala déet?
Boobu dama koo denc.
Danga ko denc.
Waaw, su ma ko génnee musiba la si doomu aadama yi.
Ah, lan moo tax?
Dama ko xam. Xanaa xamoo su ma la doon liggéeyal tey jii nii, ma liggéey mu dëgër, ma liggéey sunguf mu dëgër, ma liggéey si jinne mu dëgër, ma liggéey si lépp mu dëgër. Su ma liggéey mu dëgër ba xaat ba xaat, barki Serigne Fallou Mbacke, bu ma dawalee sama xalima, dóor li may dóor, dóoral la ko suwa, teg sama sijaada, jàpp ba sell, teg sama kurusu junniy per, julli ñaari ràkka, jàkkaarloog Yàlla, wax li may wax Yàlla, ñaan Yàlla suñuy borom. Billaahi wallaahi tallaahi, li may werde bu paree ma tifli ko si li may jox. Su ma neexee jour laa lay jox te du romb 9 jours. Mais yenn gars yi ñoo ma ko jaral, def naa ko, defati ko, defati ko, defati ko, defati ko, defati ko si sens bëpp.
Lan la yenn gars yi ñoo la ko jaralu? Lan la da nga si dul gis, da nga si dul gis le résultat wala?
Mbuur tefes laa juddoo, te li may wax Mbuur tefes ñëpp dinañ ma seetaan. Mbuur tefes laa juddoo, amul kenn koo xamante ne tey may naa la nga tànn ba say juróom-ñaari maam, amul ku si mës a taxaw di liggéeyal nit ne ko suba jën sàngam bii ngay jàpp, te soo demee ay roseto ay millions ngay am. Dégg nga?
Waaw.
Dama lay wax loo xamante ni tey Mbuur may naa la ku si nekk nga tànn say juróom-ñaari maam. Barke Allah ji, waxuma ko si dara de, si respect laa koy waxee. Mais li ma def rek laay wax, parce que l'enfant de Petite Côte bi mooy wax, l'enfant de Mbour bi mooy wax. Man mi gàddu drapeau Mbour, ñu sëf ma ko. Billaay wallaay talaay, moo tax aw ma lu may tiit, aw ma lu may ragal. Mais li Karamba def le Messi sama dëkk amu fa benn la muy man.
Mbokk internetu Karamba TV, jëmm ji mooy Karamba, borom 600 et quelques mille taalibe jënd yi, déplacé wu tey ñëw fii Yoff. Ak Karamba, gis nañ sa dernière sortie bi nga def Saint-Louis, dafa am ñoo doon liggéeyal. Tey sa sortie tey bi lan la? Dafa am ñooy liggéeyal. For nañ tamit si yow bay dégg ñu ne dañ la parrainé bés bi.
Waaw, dañ ma parrainé. Gaal yi bëgg ma liggéeyal leen fii bari na, mais dama leen tey ñëwuma pour liggéeyal benn gaal. Ndar bi ma demee Ndar pour liggéeyal ñetti gaal yi ma taxoon a yóbbu, yu ma taxoon a dem Ndar pour ma liggéeyal leen, bi may dem xam nga dewuma nii. Damaa takk jaaj yi, yëgal lépp, yëngal ba muy riir. Ñi ma taxoon ma, ñi ma yóbbu woon Ndar, ñoom ñu taxoon dem ma désiré ñoom pour liggéeyal leen, ñett ñëpp laa jëlal final coupe.
Mais tey takkoo.
Takkuwuma. Mus ngaa gis ñetti coupe si benn tàkkusaan?
Non.
Musoo ko gis?
Déedéet.
Laaj ko waa Saint-Louis. Rawante bi amoon Saint-Louis, ñetti coupe yi maa ko jël man Messi. Fa la fekk sama barki démb lan laa jël? Ban coupe laa jël?
Barki démb nga jëlal waa Medina coupe, ñoom ñoo gagné Cité Avion.
Maa ko dóor final.
Newetaan mooy newetaan.
Coupe bi maa ko gàddu démb, heure bi ñu ngi ko indi sama kër.
Dañ la doon gis léeg-léeg nga.
Déggoo li ma la wax, sëñ bi, un mois bi six coupes laa am si un mois, benn weer, 4 semaine am naa six coupes.
Làmba ji dañu dul dégg ngay pronostiqué comme gars yi di wax ne tel combat bi di ñëw tel mooy daal, ma suñu la dégg nga wax si domaine boobu, lu tax?
Loolu du ma ci wax.
Lu tax loo si wax?
Xam nga la moo tax du ma wax ci loolu? Xam nga la moo tax man du ma wax si làmb? Bëgguma di wax si làmb. Su ma aaloo dëgg làmb, su ma neexee man la suba diw mooy daan, te dama koy wax ñi may nekkal. Mais du ma ko wax si média. Xam nga tax du ma ko wax si média? Bëgguma bàyyi kuy taxaw aalu dëgg ne la suba diw almeere lay fanaan, te almeere lay fanaani. Barke Allah ji fàllu, su dee li may wax ni amul, Yàlla bu ma duggaat Mbuur. Mais du ma wax si làmb. Xam nga du ma wax si làmb? Da ngay gis jeune kam yow sa moroom gëm boppam, génn ñaqam di financer pour mën see gagner dara. Xam nga yaakaarewu ko fen fu dul si làmb ji. Yaa ngi may dégg? Tey boo gisee dara si làmb ji sax waroo koo wax, parce que man damay dund làmb. Li tax may dund làmb, bañ naa ko boobu bu may faj damay bàkku. Ñii dañ naan kii xaw ma mbër la, xaw ma artiste la, xaw ma fecckat la, kenn xamul lan la. Man damay dund làmb, moo tax du ma wax si làmb. Du ma wax ci làmb, mais damay liggéey si làmb. Soo duggee sama site Karamba TV, nga gis ay mbër yu ma dugal sama kër yuñ ne woon dootuñu am ndam, ma ngembe leen sama kër, yàpp leen sama oto, yóbbu leen ba stade, gàddu leen drapeau, indi leen ndam. Ñaata mbër?
Karamba, dégg nañ tamit ku mën a bëre nga, mbër nga woon wala lan nga woon? Dégg nañ ku mën a bëre nga. Làmbu, yow ak làmbu lan la?
Man mbërëngaan laa, xam nga mbërëngaan, mais musumaa jël coupe, musumaa jël final, musumaa jël dara. Manumaa football, foog ma man bëre. Moo tax gars yi chaque jour da ngay dégg ma koy wax, ma ne gars yi football de lu leen neex mën nañ ma see wax de, mais làmb lu ma la ci wax takkal téere, parce que réalité bi laa lay wax, man du ma far.
Am na solo, Karamba.
Waaw. Delluwaat ci question bi nga wax ko ci kaw.
Xam-xamu tuur.
Waaw.
Maanaam ndax da ngay sampalaate wala déet, wala ndax koo xamante ne nii rab da ko jàpp, da nga koy dindi si moom wala da nga koy sampal Comme ni nga xamante ne lébu yi moom la ñuy def.
Samp tuur affaire tapet la.
Dégguma la.
Affaire ragal la, ragal. Man du ma neexal jinne, du ma neexal dëmm. Jinne mooy rab. Man du ma neex. Ñaata nit laa faj ñu war a ndëppal, ñu war a financer ay millions? Manuma leen a wàññi. Su ma doon wàññi nii laay def, par cinq laay wàññee noonu nii nii nii. Ñaata nit ñoo xamante ni tey dañ leen war a ndëppal, nga war a génn ay millions, ñu war a teg leen ñaata fan di rey ay nag, di fecc, di defee affaire. Tey boo moo tax kenn du ma invité ndëpp. Xanaa xamoo lool? Mos naa invité Karamba ndëpp.
Non.
Ndëpp lu ma dugg day tas. Li may faj sama kër, ñoom la ñuy ndëppal nii. Ñaata ni laay faj? Man la jinne maamam, man la rabu maamam, man la liiwu maamam. Man ne la mu la neex la da nga koy bàyyi, mu naqari la da nga koy bàyyi far fos, mu lay neex ak mu lay naqari. Du ma neexal jinne, du ma neexal dëmm. Arme boo yor génne ko ak bépp xeeti jinne boo xam boo mës a gis yow pour mu yor doole na la mayaale doole. Li ma bëgg da nga koy def ba pare ne la ñaata minute.
Est-ce que mas nga jëflante jinne ba àgg ci rey ko?
Kan?
Yow mas nga jëflante ñoom ñu bañ, nga insisté ñu bañ ba nga àgg ak ñoom foo xamante ne rey la wala feneen?
Man jinne du ma rey, mais am naa ay jinne reykat. Déggoo ma de, am naa ay jinne reykat, mais musuma fàttaliku fu samay jinne reyee jinne. Man musuma fàttaliku fu samay jinne reyee jinne, mais li ma rey si ay dëmm xajul si salle bi nga toog.
Luy différence su dëmm ak
Li ma rey si ay dëmm xajul si salle bi nga toog.
Comprendre dëmm mooy lan?
Dëmm mooy nit kuy toog ak yow nii di sol yére, sol dàll, sol lépp, ngeen di ànd doon ay xarit, def lépp, ba guddee boo tëddee nelaw mu départ. Kooku mooy dëmm. Dëmm moo lay xool, gis li sa butit yeeg sa biir bi ak li nekk si yow yëpp, jàkkaarloog yow nii di la xool te day kaf ak yow, li muy gis mënoo koo gis. Ñoom noonu ñuy gisee noonu, noonu laa leen xoolee, di leen sippi si nit, di leen xalab. Xanaa xamoo ne maay seul marabout boo xamante ni Sénégal man kese maay faje si sa ndox kese.
Ndox.
Waaw. Xanaa xamoo ne maay seul mara boo xamante ni tey fii Sénégal maay faje mbalit, sama mbalitu kër. Xanaa xamoo ni Sénégal maay seul mara boo xamante ni fan yi ndoxum taw moo muy taa laay tànk di si faj malaati ñuy wér.
Ak sàkket, ak sàkket. Gis nañ ngay fajee sàkketu kër gi. Bu yàggee
Fi may faje, boo xoolee sàqet bi, boor bi léegi mu jeex.
Bu yàggee
Parce que garab gi bu yéexee, sàqet bi laay damm, suur si nit, jàpp si jinne wala dëmm.
Si sàqet.
Xanaa xamoo ni mbaxane nit kese dagg naa ko nii, dagg mbaxane mu suur si, jàpp si jinne wala dëmm. Xanaa xamoo man damay faj nit ba mu wér te du ma jàng saar, du ma tari benn alxuraan, du ma laal garab, du ma laal dara. Ma faj la, yor sama làmmañ bi kese di wax, nga jóg dem.
Man lañ xam lan ngay wax foofu.
Amul dara lu may wax. Dinañ la boo paree li ñuy def nii, bu ñu koy monter, dinañ la envoyé yeneen vidéo si wax yi may wax. Dañ la envoyé li may wax yëpp, vidéo yi nga dugal ko si, nga dugalaale ko.
Incha Allah.
Ñëpp seetaan ko parce que lu ne fàng la. Man jànguma xam-xam, jàngaanu, parce que fii da ngay gis sëriñ bii ne bi ma demee Fuuta, bi ma demee Guinée, bi ma demee Casamance, bi ma demee Mali uti ji xam-xam, damaa yàgg si àll bi, dama dund lii. Man xam-xam musuma see fay dërëm.
Li ñu xaw a jaaxal mooy bi ñu la xoolee dañu gis ne jeune nga, da nga jeune, doo mag, nga teel a wax xam-xam yi nga dajale noonu yëpp.
Bàyyi 600 nangam mille taalibe jinne laa yor, 600 nangam mille taalibe jinne. Karamba jinew faa jinew bemba karamba. Karamba de jinew faa jinew bemba karamba. Cɛ o cɛ, muso o muso, nafolo sa ko bama karamba, warima sa ko bama, Basiru ba ko bama karamba, Basiru bamma ko bama cigi dan soxo anin ko karamba, Simbo Taraware karamba, Simbo Taraware karamba, Ndele Taraware cinodi karamba, Fokoli kumbayi fokoli daba jami ñankoli koli bara ban koli bara tan karamba, la fe ani ferefe kur la jambani kur la simba karamba, sisa wulema sisa fima sisa koyma a ba beke awnu danso karamba, ni basili di ni joli di karamba, mbake sansan karamba, mbake sansan karamba, a beke karamba, a beke karamba. Cɛ muso muso, nafolo saka bama cigi karamba, warima saka bama cigi, Basiru bamma ko bama cigi, dan soxo anin ko karamba, Simbo Taraware karamba, sisa wulema sisa fima sisa koyma a ba beke awnu danso karamba, ya fenjugu ya fenjuma karamba ta ani sisi.
Loolu mooy lan?
Bàkk bi nga bàkk nii lan la?
Waaw, loolu mën ngeen ci wax si olof.
Góoroo góor, jigéenoo jigéen. Liggéey boo mënti di liggéeyal nit si àdduna, soit góor ngay liggéeyal wala jigéen.
Wala jigéen.
Tey Karamba ñi ñëw si moom, bu dul jinne, te bu dee jinne sax góor lay doon wala jigéen. Àdduna lépp ñaar la, góor wala jigéen. Moo waral ma naan ceewoo cee. Bu dee soose, ceewoo cee mooy góoroo góor.
Musoo musoo mooy jigéenoo jigéen. Damay wax soose, wax bambara. Naflo sako bama, warima sako bama, Basiru Bama ko bama cigi dan soxo anin ko Karamba. Ñooñu ay ñi may wax ay féticheur lañ woon yu mag yoo xamante ni tey sooy wax si wàllu fétiche sax, kam ngay wax si ñoo xamante ni seeni maam yoo xamante ni tey foog nga bàkkaale leen ci kam woy yi gars yi def. Mooy waral ngay dégg may wax loolu. Naflo sako bama, warima sako bama, Basiru Ba ko bama, Basiru Bama ko bama cigi. Xam nga cigi, cigi fétiche la. Am na cigi bu góor, am na cigi bu jigéen, am na trophée bella, am na kondaron. Yépp xeetu fétiche la. Soo gisee may bàkk di leen tudd, loolu moo tax ma leen di tudd. Tudd bi lan la? Jinne dafa bëgg ko koy bàkk. Mooy waral ma naan góoroo góor, jigéenoo jigéen. Xam nga li ma la wax? Kam ma ni Moussa Bey féticheur la woon, Assane féticheur la woon, Dame féticheur la woon, Mor féticheur la woon. Xoolal ni leen fétiche nangu la woon. Ba ñoom lu ñu taxaw ñaan ko ci fétiche mu nangu. Ba lu ñu wax ci fétiche, bu ñu ko ñaanee fétiche nangu. Tey lan ngeen di xaar? Mooy cee woo cee. Muso muso, naflo sako bama, warima sako bama, Basiru Ba ko bama, Basiru Bama ko bama cigi. Dan soxo anin ko Karamba mooy man. Ma ne leen man la Dan Soxo anin ko Karamba Simbo Taraware. Jóob laa sant, mais Jóob samay maam Taraware lañ leen di wax. Moo tax ma ni Simbo Mali, waa Mali Simbo lañ may wax. Mali, waa Mali ñoo may oowe Simbo Taraware.
Traoré mooy Jóob.
Comme Simbo Mali, Simbo mooy borom xam-xam. Moo tax ñu may wax Simbo Taraware. Il faut koli kumba, il faut koli daba, i jami ñang koli, koli bara ban, koli bara tan. Kooku bu musaana aalo fii taxaw fii, bu dóoree loxoom bii day bëtt miir bi.
Am na solo. Karamba, bëgg nañ xam ban année nga njëkk a jëflante ak.
La fee ani fere fee.
Mu ni?
Taa ani sisi.
Maanaam?
Boo déggee sànq dama lay àggal li ngay laaj sànq, àggaguma de. Sànq dégg nga si biir wax bi ma ne siisa siisa wule ma, siisa fii ma, siisa koy ma aba beekee aw nu dansoo Karamba taa ani sisi. Boobu maa ngi foofu, maa ngi bàkk jinne yi. Man leen am na ginaar bu xonq, am na ginaar bu ñuul, am na ginaar bu weex, lépp a ngi nii ma teg seen kanam, yéen a ko moom. Loo leen di xaar? Simbo Taraware Karamba, man la Karamba, lan ngeen di xaar? Taa ani sisi Karamba, demal ak sa safara. Yaa fenjugu, yaa fenjuma, lépp lu baax ak lépp lu bon. Si cent cent Karamba, soose bi ne ko cent cent Karamba, maanaam cinq cent, cinq cent mooy léegi léegi. Soose bi moo ni cinq cent, bambara bi ne ko six cent six cent. Gis ñaari làkk yi. Moo tax dama koy jaxase. Des fois damay jaxase su may wax, damay jaxase li may làkk, damay jaxase séeréer, lépp laay jaxase. Boo gisee des fois ma naan cent cent, cinq cent ak cent cent. Cinq cent mooy léegi léegi soose, six cent six cent mooy léegi léegi si bambara, ndiiki ndiiki mooy léegi léegi si séeréer. Olof ne la léegi léegi, français ne la tout de suite. Mais su ma neexoon wax ko si français, su ma neexee wax ko si olof, mais ma dugal ko si bàkk yi, day génn gën a génne li may def, parce que dama am maamu bambara, am maamu saraxule. Loolu moo tax bàkk yooyu may bàkk. Léegi jinne dafa bëgg koy bàkk. Des fois man la bëy bu ñuul a ngi nii ma teg, xar bu weex a ngi nii, liw a ngi nii. Yàlla may na leen ko. Yàlla bi mayee lépp, yéen la may xam-xam bi. Yéen lan ngeen di xaar? Yàlla moo ma sàkk, sàkk leen, may doomu aadama, ngeen ni ay jinne. Man ma taxaw ne jinne yëpp ma nangul. Yéen jinne yi ngeen taxaw, jinne yëpp ne Karamba mooy seen baay. Lan ngeen di xaar? Àdduna yëpp nee nañ Karamba xamul dara. Ñii ne nañ mën naa ko, ñii ne nañ manuma ko. Lan ngeen di xaar? Lan la? Sarax yaa ngi nii. Taa ani sisi, taa ani sisi, taa ani sisi Karamba, yaa fenjugu, yaa fenjuma, lépp lu baax ak lépp lu bon. Benn laa si soxla si sama liggéey bi ma war a liggéey nii. Moo waral ngay dégg man la yaa fenjugu, yaa fenjum, lépp lu baax ak lépp lu bon. Parce que koo manti di liggéey, lu baax la bëgg wala mu bëgg lu bon. Foofu dañuy armé pour lépp. Moo tax man leen yaa fenjugu, yaa fenjuma. Des fois man leen yaa fanjumu, yaa fanjuma, maanaam lu baax ak lu bon. Ki may liggéeyal, sarax yi mu teg, lu mu ci bëgg defal leen ko ko. Moo xam moom la bàkkaar bi. Yaa fenjugu, yaa fenjuma Karamba. Mbaakee cent cent Karamba mooy man Karamba dama koy def. Mbaakee cent cent kam maanaam jinne yi ñoom dañ koy def. A beekee Karamba mooy man Karamba tamit dama koy def.
Jinne yi bu ne dañuy def rek da ngay ànd ak ñoom. Ma ne jinne yi bu ne dañuy def rek da ngay ànd ak ñoom, te boo leen nee ñu def tamit nga ñoo.
Boo déggee si bàkk bi ma naan a beekee Karamba boobu, jinne yi nee nañ ñoom dañ koy def. Nee nañ ma Karamba ñun dañ koy def.
Man leen man dama koy def léegi léegi, su may def du ma xalaat, du ma dara, dama gëm Yàlla, jinne àdduna yi nangul ma.